Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Waa Cour des comptes, ginnaaw ba ñu daal di jébbalee seen rapport yu atum 2015, 2016, 2017 njiitu réewum Sénégal di Macky Sall, léegi kay li des moom mooy xool ba xam lan la ci njiitu réew mi fas yéene def ci wàll gi ni mel. Sax autolikaay bi di Sud Quotidien daal dina ci seq waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu ak yelleefu doomu aadama. Ci noonu la ñu waxtaanee ak kii di maître Assane Dioma Ndiaye mi daal di jiite Ligue sénégalaise des droits de l'homme, ak tamit Seydi Gassama nekk directeur exécutif bu section sénégalaise Amnesty International, ak tamit Pape Sène mi jiite Comité sénégalais des droits de l'homme. Kii nga xam ne nag moom mooy maître Assane Dioma Ndiaye daal di gis nag ni njiitu réew mi war naa fexe nag ba ay recommandation yi nga xam ne dañu ko fësal jëmale ko nag ci wàllu rapport yooyu, mu fexe ba daal di koy dëggal. Boobu nag fekk na ne kii di Seydi Gassama daal di gis nag ni fu mu nekk ni sax askanu réewum Sénégal ñoom ci seen bopp ñoom ñoo war a nag laaj njiitu réew mi ngir mu daal di dëggal recommandation yi ni mel. Wante maître Pape Sène mi jiite Comité sénégalais des droits de l'homme moom daal dinay xamle ne fu mu nekk ni daal teel na ngir ñu daal di wax, ndax dafa am ay daan yu ñuy teg ci ndodd ñi nga xam ne daal dañ leen a jàpp ci biir rapport yooyu. Mu pare ci nag daal di rafetlu sax commission bi nga xam ne njiitu réew mi daf koo fas yéene nag taxawal ngir ñu liñatu lépp lu jublu nag ci wàllu rapport yooyu. Culikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñi xamal ne njiitu réew mi ma ngi ko xamle nag démb ba muy amal cérémonie de levée des couleurs. Moom moomu di Macky Sall sax, culikaay bii di L'As di ñu xamal ne ci ndajeb conseil des ministres foofu it daal dina fay waxtaanee jëmale ko nag ci li nga xam ne moom moo jublu ci wàllu rapport yooyu, ndaxte sax daal dinay soññ njëriñ gu ñu dénk wàllu économie ak budget di Abdoulaye Daouda Diallo ngir nag ñu daal di dëggal bépp recommandation yi nga xam ne daal dafa jóge ci rapport yooyu. Wante culikaay bii di Tribune moom nag la muy laajte moom mooy lan mooy wàllu yoon nag ci loolu yëpp, ndaxte am na ay nit yoo xam ne dañu leen joxuñ baaraamu tuuma ne dañoo luubal tey ji. Kon su fekkente ne njiitu réew mi waxul lenn nag jëmale ko ci wàllu yoon, kon loolu nag moom mooy firndeel ne wàllu rapport yooyu moom du mujj fenn. Loolu sax moom moo tax boo colikaay bii di La Témoin daal di laajte sax ndax jotul nag ñu daal di fiy jëlee sax corps de contrôle yooyu nga xam ne dañuy def liggéey bu am solo, wante nag buñ ko jébbalee njiitu réew mi moom du ci def lenn. Ñu wax nag ci xew-xew yi nga xam ne moom moo am fa li nga xam ne moom mooy ca APS di Agence de presse sénégalaise. Ñu ngi ñuy xamal ne am na ñaar ñooñu fa dàq, kii di Bamba Kassé moom ñu daal di koy suspendre. Jolikaay bii di Direct News ne ñu nag mbir yooyu daal ñii nga xam ne de ñoom ñooy waa SYNPICS ñu ngi koy naqarloo. Ci biir jolikaay bii di Réew mi Quotidien, su naxango yi di ñëwaat tamit ca xew-xew ya am foofu nga xam ne moom mooy ca APS. Waa SYNPICS di joxoñ baaraamu tuuma ko ko jiite di Thierno Birahim Fall, di xam ne moom lu ko neex la bëgg a def foofu nga xam ne moom mooy ci kërub liggéeykaay googu, wante ñoom duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Le Soleil tey ji seq waxtaan ak Géraud Moussari, moom moo jiite BP Sénégal, di yëy bi nag jëmale ko ci wàllu pétrole ak gaz nañu ko fas yéene yore, ak tamit koppar gi nga xam ne nag moom moo ci nar a jógee. Moom mu daal di xamle ne li ëpp ci koppar googu de day des nag fii ci biir réewum Sénégal. Doomu réewum Sénégal ya nekk fa li nga xam ne moom mooy ca Chine, rawatina nag ca Wuhan, foofu nga xam ne feebar bii di coronavirus ma ngi fay lëmbee. Ñu ngi ñuy xamal ci biir jolikaay bii di waa Grand Place ne ñoom de duñ leen mën a jëlee nag foofu nga xam ne de moom mooy ca Wuhan ngir indi leen nag fii nga xam ne de moom mooy ci biir réew mi, ndaxte su fekkente ne nag kuréel bi nga xam ne moom moo ëmb étudiant sénégalais ya nekk ca Chine, ñoom loolu dong loolu rek da leen gis. Njiitu réewum Sénégal moom ci boppam moom moo daal di xamle ne réewum Sénégal amul matuwaay yi tax nag mu mën leen jëlee foofu nga xam ne de moom mooy ca Chine ngir war leen mën a indi fii nga xam ne de moom mooy ci biir Sénégal. Jeexale ko nag ak mbir bu doy waar bi nga xam ne nag tey jii de culikaay bii di Vox Populi moom la daal di xëyee, ndaxte mi ngi ñuy xamal ne benn xale bu am ci lu tolloog 4 at moom de la ñu daal di sàkku fa li nga xam ne nag moom mooy ca Parcelles Assainies unité 25. Ka def li ni mel nag mi ngi am ci lu tolloog 40 at, ba pare njabootu xale bu jigéen bi sax nekkete dañu koo xam. Ñoom nag daal dina ñuy déposer ab plainte fa li nga xam ne nag moom mooy ca police. Autolikay bii di Vox Populi daal di gis nag ne ci ndoxteelu atum 2020 ba léegi daal am na ci lu tolloog ñetti xale yi nga xam ne daal dinañu leen sàkku. Li ni mel nag du dëgg du yoon, moom la professeur Serigne Mor Mbaye daal di xamle ci biir colikaay bii di Vox Populi. Mu ci yokk di xamle daal ne Sénégal moom fi mu nekk nii pays en état d'urgence la, te it jot na nag ngir ñu def suñu kéemtalaay kàttan ngir fexe ba dakkal nag ñaawteef googu nga xam ne daal ma ngay lëmbee réew mi. Lii moo nekkoon ba déglukat yi li gën a fës ci biir colikaay yi. Ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm.